Neex.
Réunion, mais en tout cas moi, président de la République, les réunions du parti, c'est en dehors
Oui, bah oui.
Du palais de la République.
République.
Même bu fekkente ne am na yeneen activité. Maintenant ma recevoir nit na ku bokk sama parti, kooku beneen affaire, mais les réunions d'instance, c'est en dehors du palais.
Oui. Pape, peut-être une question d'actualité aussi sur la justice cette fois. Démb dalal nañ fi le président de l'UMS, di le magistrat Cheikh Ba. Donc, dans la foulée de la publication de la circulaire du ministre de la Justice, doon wax nañu wàññi mandat de dépôt yi, ah vraiment ñu xoolaat, parce que l'idée, c'est de tout faire pour wàññi surpopulation carcérale. Monsieur le ministre, je pense que loolu intéressé na la. Ban avis nga am ci loolu?
Non, mais man je suis d'accord avec cette circulaire, parce que xam nga la population carcérale tey, am na ñu nga xam ne ñu ngi tëdd foofu ay ati ati at, kenn jubluwul ci seen mbir. Am na ñu nga xam ne la leen fa tëral njuumte la, maanaam tuuma la lu ñu leen teg ju nga xam ne dara amu ci. Am na itamit ñu nga xam ne ñu ngi faak ay laago, wala ñu ngi faak ay feebar, wala ñu nga faak leneen leneen, parce que quand même kaso mën nga faa duggee ak wér-gu-yaram, génn faak feebar ah.
Tout à fait.
Donc bala ñuy décerner un mandat de dépôt, war naa nekk ci lu nga xam ne lu ko jaar la. Su fekkee nag léegi nekkin wa mayul état bi mu sàmmonteeg ak yelleefu prisonnier bi, parce que nag prisonnier bi aussi, buñ fàtte ne donte dafa tooñ wala dafa def lu mu warul def ba dugal ko kaso, dafa am àq, am yelleef yu nga xam ne dañu war a sàmmonte ak moom. Bu fekkee nag état bi xam na ne tey prison bi tëdd na nu nga xam ne mënu ko, war nañ jël ay mesures yu nga xam ne dañuy éviter mandat de dépôt systématique. Waaw, lu nga xam ne dañ ko mën a régler, mais ñu régler ko. Ku nga xam ne xam nañ ne yow am nga garantie de représentation, bu ñu la waree mandat de dépôt, ñu bàyyi la sa kër, door le contrôle judiciaire, et cetera, et cetera. Donc am nay doxalin yu nga xam ne bu ñu ko defoon, mandat de dépôt yi mën naa bañ a toll ni mu toll. Mais fee moom da ngay dem, boo sàccee ganaar sax, ñu ne ah, ganaar la sàcc, mandat de dépôt.
Alors doon nga d'accord, une question, doon nga d'accord ci la proposition d'avoir des juges des libertés et de détention, peut-être pour wàññi doole procureur?
Oui, je suis d'accord aussi sur ça. C'est-à-dire que gis nga, bon, procureur de la République, ni mu tëddee Sénégal mooy na mu tëddee presque France. Maanaam procureur de la République ci chancellerie bi la aju, ci gouvernement bi la aju. Donte c'est le procureur de la République, ça veut dire que su nu ko waxee lu nga xam ne du yoon, su ko neexee mu bañ koo jëfee. Waaye te nag mënul wax ne du ma jot ay ordre yu jóge ci kii nga xam ne ñoom ñoo nekk samay kilifa. Ñaareel bi aussi, procureur de la République daanaka rôle am mooy tuumaal. Maanaam moom bu fekkente ne dafa jàkkaarloog nit, war koo attelu, moom presque yoon may na ko mu teg koy tuuma. Yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii. Juge ba nag mooy xool ba xam li ko procureur wax yépp, est-ce que am na wala est-ce que amut. Donc am un juge des libertés nekk na lu nga xam ne lu am solo la. Et puis à mon avis, ñu gis nga kilifa yi nag, bu ñu jëlee ay engagement, bu ñu nekkee ci kujje gi, nanuy góorgóorlu bu ñu nekkee ci nguur gi, ñu sàmmonte ak loolu. Man je crois à la parole donnée. Gis nga fee ca Kajoor fu ma dëkk, dañu naan nit ki du fas wala mbaam wala xar wala leen bu am geen ba nga mën koo téye, mais li nga ko mën a jàppe mooy kàddoom. Donc kàddu dafa sacré. Soo ne man su ma jotee nguur gi du ma bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye sëñ bi, boo jotee nguur gi, génnal ci Conseil supérieur de la magistrature, wala boog yow ba nga nekkee ci kujje gi bu ko wax bokk, parce que nag nekk ci kujje gi teewul nga mën a xam nan la réew di doxee. Nekk ci kujje gi teewul nga mën a xam nan la état di doxee.
Di fonctionner.
Ba li ngay wax bi nga nekkee ci kujje gi, Nga sàmmonteeg moom boo jotee réew mi. Te yooyu yëpp, wàññi doole procureur, def wut ay juge de liberté, bañ a bokk ci conseil supérieur, ay promesse la yu nga xam ne gars yi dañ ko defoon.
Électoral.
Ay waaw, ay non, ay engagement même électoraux. Te gars yi loolu.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Merci beaucoup, monsieur le ministre. Peut-être benn mot ci mbay mi. Campagne agricole bi, est-ce que li nga doon xaar gis nga ko ci?
Ah, gars yi nee nañ daañ joxe 130 milliards.
130 milliards. Effort bu am solo la, yokk nañ ko de.
Non, xam nga, man d'accord naa ñu subventionner agriculture. Man d'accord naa ñu subventionner agriculture, d'accord naa ñu dugal xaalis bu bari ci njàngale mi. D'accord naa ñu dugal xaalis bu bari ci wér-gu-yaram. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne soo dugalee xaalis bu bari ci wér-gu-yaram wala nga dugal xaalis bu bari ci njàngale mi, social ngay def. Pour man investissement la. Agriculture aussi, loo ci dugal ci ay milliards, investissement la, ndax milliard boo ci dugal war naa mën a jur 10 milliards. Ci kaw nag mu jaar ci fi mu war a jaar. Man li ma yàgg di dénoncer, même étant à l'intérieur du régime, mooy forme subvention bi ñuy def. Nañu fexe ba bu ñu jëlee 130 milliards, nañu tëral ay mécanismes yu nga xam ne dana tax 130 milliards yi àgg ci baykat bi.
Parce que jafe-jafe yu metti amoon na ci daaw.
Mais pas, non, attends, dafa am ñaar. Xam nga 130 milliards yi ñuy wax nii, c'est avant hivernage, mooy subventionné jiw yi, intrant yeeg matériel agricole yeeg nangam ak nangam ak nangam, pour que baykat bi du ko jot ci lu nga xam ne lu cher la. Maanaam baykat bi gàlloo dara, état bi gàlloo dara. Ndax dañu wax ne bu ñu bàyyi woon baykat bi dong mu war a jënd semence wala mu war a jënd engrais wala leneen, dana diis. État bi ne ko dama lay subventionné nangam. Mais malheureusement nag, subvention boobu am na ay intermédiaires
yu nekk ci biir.
Am na ay borom barke yu nga xam ne ñoom ñoo koy capter ba du àgg ci baykat bi.
Mais borom barke yooyu, xam ngeen leen yéen bi ngeen fi nekkee. C'était le même discours boobu lañ daan dégg tamit.
D'accord, je suis d'accord avec vous, hein, que nous aussi nous n'avons pas pu régler ce problème. Vraiment, moi je l'admets. Mais je m'attends à ce que autorités yi gëstu mbir moomu, saytu ko ba subvention bi di àgg ci ñii nga xam ne ñooy baykat. Te ñun dañ ci am ay propositions yu leer a leer a leer yu nga xam ne xañ na xajul ci émission bi nii.
Non, Pape Cheikh dina la jël settantal parce que loolu foog ñu leeral ko.
Waaw, non, en tout cas mbir la mu nga xam ne am nañ ci ay xalaat, am nañ ci ay gis-gis. Mais jël daal bu ñu nee 130 milliards, ñu mën a wàññi nombre de personnes yi nga xam ne ñoom lañ koy séddale. Ñooñu dugal seen poche. Yow boo waree am 100 tonnes gerte, ah, ñu woo la ne la am nga fi 100 tonnes gerte de, waaye léegi moom gerte gaa nga Tambacounda. Léegi wutal sa camion, wutal sa nangam, nga ñëw jël si gerte gi. Yow nga xam ne boo jëlee sa camion, wut say camion, bëgg a dem Tamba pour jëli 100 tonnes gerte, lam lay indil ci ay jafe-jafe dina bari. Nga ne ko waaw, yow ndax mënoo ma ko defal xaalis? Voilà, bu ma la ko dee defal xaalis nag, njëg gi nii la, waaye lii laa lay jox. Nga d'accord, mu jël la, mu jël loolu jox la, nga dugal sa poche. Xam nga kooku bayut. Te yooyu nag moo bari.
Oui, merci beaucoup, monsieur le ministre. Xam naa dañ lay libérer ndax am nga benn activité à 10 heures. Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ñëwul génne la fajar gi yombul. Mais vraiment ñu ngi kontaan ci jaar bi nga fi jaar waxtaan ak sénégalais yi ci tolluwaay réew mi. Ñu ngi la ciy gërëm.
Ñu ngi ci fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi fay, ñu ngi remercier aussi madame Lalla, di remercier Pape Cheikh ak suñu mbokk yi nga xam ne ñooñu doon seetaan. C'est vrai, génn suba teel moom. Ñu jëlee fajar ba pare, ñaare dañuy bëgg a noppaluwaat.
Dëgg la.
Mais bon, li ñu def yi tamit suñu devoir la. Parce que ñun ñoo gàlloo ne dañu bëgg a jiite ay nit. Soo bëggee jiite ay nit nag, foo jaar def sacrifice yu nga xam ne ñoom duñu ko def. En tout cas.
Dégg nañ sa teewaay. Parce que moom day politique, c'est vrai, mais tamit day waxee xam-xam. Day waxee xam-xam ci lu ëpp ci plateau yi.
C'est important.
Moo tax dañuy sawar À chaque fois muy ñëw suñuy plateau.
J'ai dû insister ba démb ci guddi, maa ngi am ku ma woo naa ko: mais est-ce que ça va? Ah, gis na samay message. Donc en tout cas kontaan nañ, dinañ wax léegi ci wàllu.
Bi may tontu, je pense que 2, une heure bi may tontu.
Très tard, ouais.
Très tard.
Tout à fait, maa ngi gis message bi ce matin. Merci beaucoup en tout cas, monsieur Modou Diagne Fada, nekk président LDR Yessal, parti d'opposition, hein, foncièrement opposant.
En tout cas, on est complètement dans l'opposition.
Merci beaucoup. Dinañ waxtaan léegi ci wàllu démocratie, ndax gis nañ Sénégal mi ngi repositionné waat. Président Bassirou Diomaye Faye jël na présidence su CEDEAO, le général Birame Diop nekk président de la commission, le président Macky Sall moom itam di ut nekk secrétaire général ONU. Loolu lan lañ ci mën a jàngat ci wàllu diplomatie? Pape Cheikh Sylla dina ci ñëw léegi léegi. Waaye dañuy def le focus du jour, ñëw ci reportage jafe-jafe yi nga xamante ni les routiers sénégalais dinañ koy faral di am, transporteurs sénégalais yi nga xamante ni dañu yor surtout ay produits périssables, produits yoo xamante ni dafay yàqu, di jànkonte nag ay contrôle yu bari ci zone CEDEAO boobu. Justement, def nañ ci ab reportage, ñu teewlu Aliou Sow.
Plateforme de distribution bu Ndakaaru xumb ba jéggi dayoo. Bés bu nekk ay camions yu bëri dañuy dugg tey génn ngir yóbbu marchandise yi ci marché yi. Bokk na ci ñoom ñii di chauffeur routier frigorifique yi. Fi ëpp fu ñuy dem mooy réew yu nekk ci CEDEAO.
Dañuy dem fu ci mel ni Mali, lu ëpp Guinée, di dem fu ci mel ni Burkina, Niger, Côte d'Ivoire. Dafaa ñu jàll dem fu ci mel ni Bénin, di fa jëli ananas. Gars yi dañuy dem fu mel ni Togo. Waaye ñun produit périssable la ñuy liggéey, maanaam lu ci mel ni wàllum jën, fruits comme pomme de terre, ainsi de suite, laaj yu mel noonu daal, maanaam produit yi nga xam ne day laaj ñu koy seddal di ko def ci frigo bi.
Guinée bokk ci, waaye axe bi neexul ci ñoom. Bokk na ci li ko waral poste de contrôle yi nga xam ni gis nañ ni teguwul fenn, sonal leen képp moo ko waral.
Boo jógee frontière ba ngay yegg Siguiri bi nga jëm, presque lépp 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 15 postes la, 15 postes, 8000 francs, 8000 francs. Imagine loolu métti na.